La mbokk journaliste yi, maa ngi leen di nuyu ci turu suma mbokki leader yi toog fii di Lacoste. Ma leen di nuyu, mais ci seen tur itam may ñaan askanu Sénégal, kenn ku ne fu mu toll jamono ji, ci li mu gëm ak ci li mu yaakaar, mu tàllal loxoom ñu ñaanal ñi nga xam ne ñoo faatu ci géej gi, faatu ci àll bi, muy ñi immigration clandestine beeg li am ci àdduna bi yépp. Ku ne ci sa kër na nga leen ñaanal, ndam ñun duñu ay nasaraan, baaxoowuñu une minute de silence. Bu dee sax mënuñu ko am ci sunu président, leader yi fi tollu toog tey yónni nañ ma kenn ku nekk ci yéen mu ñaan ci xolam ñii faatu ndax jafe-jafe àdduna, faatu te seeni mbokk ñi jotuñu ay néew, ñii ay néew yoo xamante ne mu ngi jóge ci ndox yàqu moom la ñu jot. Yàlla xare leen aljana, yërëm leen, te lii ñu doon wuti ci àdduna ba tax ñu sànku, Yàlla dencal leen ko ak jox leen lu ko ëpp fële ci àllaaxira. Bu ñu jógee ci loolu, ngeen may ma itam suma mbokk yi yónni ma ma wax leen ne Lacoste bii ñu toogal fii, yéen ñi ne ci seen kër yi ak yeneen kuréel, yéen a ñu ci sax ëppale, parce que candidature Ousmane Sonko yéen a ko njëkk a bëgg, yéen a ko njëkk a porté. Xëy na nag loo gis dafay am cadre bu ko taxawal pour wax rek ne Lacoste jéggi na ñun ñi fi toog tey. Waaye bu mu jógee ci loolu itam, wax askanu Sénégal sigi leen digaale, sigi leen digaale lu baax a baax sunu njaboot gi faatu. Waaye di laaj askanu Sénégal, ñun sunu naqar kañ lay jeex? Ñun sunu ay rangoon kañ lay fer? Wala boog ni ñu koy waxee, sunuy jafe-jafe kañ la ñuy dëddu? Kañ la ñuy génn ci situation yi nga xam ni dañuy dem ba gis ay nit di boot doom di songu géej, dañuy gis ay nit di uuf jabar, di bokk xale, di bokk mag, di bokk njaboot, këru lëmm, di màngandoo di génn réew mi di daw ndax jafe-jafe? Loolu kañ lay dakk? Dëkk bi nag jafe-jafe bare na fi, jafe-jafe am na fi, waaye ñu ngi ñaan ñu xalaat: est-ce que ñun askanu Sénégal lii ñuy dund ndax mérito nañ ko? Est-ce que ñun jafe dee yii ñuy dee ci àll bi, ndax ñun yeeyoo nañu xeetu deewin yu mel yu ñaawee nii? Est-ce que ñun yelloo nañu sunu avenir, sunu ay doom, sunu ay jëkkër, sunu ay yaay, sunuy tante, ñépp di màng di génn dëkk bi di dem ci àll bi? Ñii ñu ngi ci camp yi fees fa dell, ñii jaar nañ Nicaragua, egg nañ États-Unis, amuñu ay këyit. Ñeneen ñi tey jii kenn xamul lan mooy seen sort. Ba léegi am na ñoo xam ne gisuñu sax néew bu ñu jooy. Bis bu Yàlla sàkk nag ñu gis li am Bargny démb, lu ëpp 275 personnes faatoondoo ci benn localité. Lu metti la, lu metti la. Li waral Lacoste juddu bokk na ci saafara mettit yooyu, ndaxte lu yeboo ne dëgg la, benn état wala gouvernement mënta fexe ñëpp am liggéey, mais nit ku nekk am nga sañ-sañu bu ñu la joxee réew 12 at nga yor économie réew mi, yor possibilité investir, nga xool fooy investir, nga def investissement yoo xamante ne dina tere say ndaw di dugg géej gi di dem. Surtout que tey fii Sénégal toll, li may wax mooy ñaari ñaari wax. Benn bi ci njëkk mooy damay ñaan Sénégalais yeeg ndaw ñi ñu dakkal xiir bi ñuy xiir jubale ko ci géej gi, nañ ko dakkal. Ñun Lacoste ñu ngi leen di ñaan ngeen dakkal géej gi ngeen di sonk. Ñu ngi leen di ñaan ngeen arrêté immigration bii ngeen di def. Ñu ngi leen di ñaan ngeen toog, parce que ñu ngi leen di fàttali ni leen lii ngeen di wuti ci réew yii ngeen di dem, fii ngeen ko bàyyi ci Sénégal moo gën a bëri. Ñu ngi leen di wax ne leen lenn kese mooy sunu ay nattu, mooy sunu jafe-jafe, mooy njiit yu bon. Lenn kese mooy sunu jafe-jafe, mooy am njiit bu am yërmande, am njiit boo xamante ne bëgg na Sénégal. Loolu nag ñun ñoo koy wutal sunu bopp. Amul kenn kuy jóge fële ci dëkk chinois yi wala ci dëkk nasaraan yi ñëw duñu defaral sunu réew. Ngalawaay toog leen, ngalawaay muñ leen, parce que li ñuy muñ yàggatul. 3 weer ak ñeent ci des. Nit mat wa nit warta mën a jël carte d'identité di sóobu ci géej gi di dem. Ñun ak yéen jàngat nañu jafe-jafe yi, ñun ak yéen jàngat nañu politique publique yu bon yi, ñun ak yéen jàngat nañu investissement yi nga xamante ne waroon nañ ko def fii, defuñu ko fee. Mais fii ñu toll tey, li ñu mën mooy wax leen ne leen toog leen, taxaw leen, ñu ànd góorgóorlu dindi fi lii fi ne te teg ñu lii, teg fi li nga xamante ne mooy tax ñu mën a jotaat suñu mbay ndax ngeen mën a bay.
Jotaat suñu càmm ndax ngeen mën a sàmm, jotaat suñu géej gii ndax mool yi bàyyi géej gi, gaal yi ñuy jël di ko yóbbu. Ñu jotaat suñu économie, jotaat suñu ressource naturelle, jot suñu gaz, jot suñu économie, jot suñu pétrole. Ñu dog mbuumu jaam. Bu ngeen toogul duñ ko mën. Bu ñu continuer di sànku nii, bis bu Yàlla sàkk ñuy fori néew, dina jafe trop ñu egg ci loolu. Diggante bi nag, diir bi yàggatul, sedd bi dafa commencé. Boo déggee ñu ne la ku mel ne Papito Kara dafa faatu ci àll bi ndax dafa liwoon, war na mën a tax ngeen toog. Te nag xam naa ne xale yii di songu géej bi, kenn ci ñoom du ragal, parce que nag ku mën a boot doom, uuf doom, songu géej ak géej ni mu lëndëmee, songu désert ak désert ni mu yaatoo, kooku ragaloo. Xëy na ay yaakaar yu tas moom moo fi am, xëy na njaaxle moom moo fi am, mais toog leen, toog leen, ndax bu ngeen toogulee, bu ngeen xàddee, bu ngeen demee, ñii ñu teg lii ñu metti, heure bu ngeen demee tamit ñoom ngeen fii fekkaat. Kon nag 2024 dafa nekk année boo xamante ne dañu war a ñun ñëpp joxante loxo, taxaw defar suñu réew, jële ko ci loxo yi mu nekk. Ndax loxo yi mu nekk kat du yenn loxo yu dul loxo yoo xamante ne allah kulli aal bu ci jógut Sénégal yàqu ba faw. Ndax bu leen fàtte nag ni président Macky Sall moo fi nekk 2012 ba léegi. Moom mais moo ñu tànnal ki ñuy wax Amadou Ba. Amadou Ba jamono jii nee na ma ngay def ay tournée économique. Man su ma yeboo tuddee ko monsieur continuité. Monsieur continuité nee na sénégalais yi, li ngeen di dund mu jafe doyul, dama koy dolli. Xam nga lu mu bëgg a dolli? Ñàkk, njëg bu cher, dëkk bu metti, loyer yu metti. Ndaxte lii ma leen di wax yépp, moom moo ko fi waxoon le 17 septembre ban ko falee premier ministre. Moo waxoon ne ay priorité am ci axe prioritaire, nee na sécurité logement da cee bokk. Ba tey jii furaas, sénégalais yi ku ci am sécurité. Moom moo waxoon itam ne assainissement, formation, entrepreneuriat, emploi dafa bokk ci politique am ak ci ay priorité am. Ba tey jii furaas. Waaye de monsieur continuité nee nay ñun li ñuy dund doyul, daf ko bëgg a dolli. Dolli bi mu ñu bëgg a dolli nag, xanaa dama yeboo ni bu ma yeboo ni dolli kaani lay tudd xanaa, waaye dolli bi saful xorom, saful sukkar. Ndax gëm naa ni Sénégal fi ñu toll ak li ñu jot a dund, ñun kuñ ci bëgg a yokkal leneen, xanaa dang ñuy mujjee boole ñun ñëpp dugal ci géej gi sóob ñun, waaye xalaatuñu ko. Kon ñun bu fekkente ne pare nañu ci régime Macky Sall, amul lum ñuy tegal lu dul continuité, amul lum ñuy tegal lu dul koo xamante ne ba mu ko joxee sunu économie, jox ko sunuy finance, ba tey lii ñuy dund yëpp mu yokkute loyer, lii ñuy dund yëpp mu yokkute denrée de première nécessité, li ñu yokk lii yëpp bokkoon na ci li nga xam ne moom dafa ni woon dina ci teg loxoom, dina fexe ba am ci ndam. Dama leen di laaj ndax yéen ñi nekk seen biir kër yi, ndax Amadou Ba am na ndam ci dund bu wàññeeku? Ndax seeni loyer yomb wàcc na? Ndax gis ngeen yéen benn yaakaar bu ngeen a war a mën a teg yéen xalaat ni dañoo war a wàccee suñu loxo? Ñun nag li waral tey ñu jël kii ñu tuddee Ousmane Sonko def ko candidat, te jàpp ne Ousmane Sonko dafa war a bokk, dañu war a respecter ay droit, mooy dañoo bëgg coonoy askanu Sénégal ñu dakkal ko. Ndaxte coono yii de bu wéyee di dem, xaw ma ñun fan la ñuy mujj, xaw ma ñun nag kañ la suñu ay rangoñ di fer, xamuñu ñun kañ la suñu ay naqar di jeex. Lii nag ñu bëgg a def, te ñoom ñu xam ni ñoom ñi ci seen bopp ñoom ñoo ñu ko teg, ñoom ñoo ko def, ñoom ñooy ñi ne ci kanam, ñoom ñoo ñi nekk ci ginnaaw. Loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu bëgg ñoom tere ko askan bi, tere ñu ko ñun ñi. Moo tax taxawaay bi nga xam ni Ayib Daffé léegi wax na leen ko, Ousmane Sonko di ko dund ci ay procédures, ay violation de droit boobu ba léegi tamit dara umpu leen ci. Ñuy jaajëfal nag sénégalais ci seen taxawaay ak ci seen yaakaar, mooy ñi nga xamante ni ñu ngi toog, ñi garder seen carte d'identité, ñi nga xamante ne am nañu yaakaar ni mbir mi dañu war a continuer. Ma leen di wax rek ne léegi mu jeex, léegi léegi mu jeex, yàggatul. Ndax li tax yàggatul mooy diggante bii ñu toll muy novembre bi ñu nekk ak fi léegi ñuy déposer parrainage yi, weer moom moo ci des. Waaye gis nga lu muy xat-xat, sunu taxawaay dong moom mooy tax mu mujjee am fulla. Bu fekkente ne nangu nañ toog jàpp ne monsieur continuité bi may wax léegi ak monsieur Dolli Kaani dafay ñëw daal di xool li nga xamante ne moom la ñu tegoon boobu ba léegi, mu ne dañu koy yokkal. Waaye ki nga xamante ne moom moo am yërmande, moom la sénégalais yaakaar, moom moo bëgg a woyofal mbir mi, moom mooy ki nga xamante ne bu ko xale yi ndaw yu gisee di ree, bu ko mag ñi gisee di ree, mooy ki nga xamante ne tey bi mu commencé liggéey ba léegi kenn waxul ne moom fonctionnaire milliardaire la, kenn compté lu ko ay kër, kenn gisalu ko ay dossiers yu ñu luubal, kenn mësu koo épinglé ci benn rapport. Bu ñu bàyyee monsieur Dolli Kaani bokk te kooku bokkul, kon wax dëgg Yàlla ma xam ne nag ñun Waxuma la kaani sax, waaye xëy na bu yeboo ñu jël suñu cin yi def ci suuf, ndaxte nag suuf soosu mooy xajamal, mooy li président Macky Sall bëgg a def. Mooy lekkuma ci ndab li waaye dinaa ci sotti suuf. Mooy man bokkuma, sepp nañ sama loxo ne ma bokkuma, sénégalais yi fexe nañu ba bokkuma, waaye bu soobee Yàlla lii ngeen bëgg lekk muy seen plat bii ngeen bëgg teg ko, sampal ko seen bopp, ndugal ko seen bopp, muy un sénégalais meilleur, bu soobee Yàlla du ngeen ko lekk. Danaa fexe ba xajamal ko, danaa fexe ba yàq ko, danaa fexe ba kaani ko, dinaa fexe ba dina leen wex xat, ndax commencé nañu wex ndax xale yaa ngi dee. Commencé nañu wex ndax mag ñaa ngi feebar di dee, kenn mënu leen faj. Commencé nañu wex ndax dëkk bi amatul justice. Commencé nañu wex ndax fi ñu toll nii lépp lu nekkoon ndamu Sénégal muy démocratie nasaxal nañ ko. Li ci des nag ci suñu ay loxo la des. Ñun sénégalais yi ci suñu ay loxo la des. Sénégalais du tapet, sénégalais du ragal, sénégalais warta mën a delluwaat ci ay acquis démocratique am. Foofu moo tax ma leen di wax ne leen metti na, muñ leen, massa leen coono, siggi leen ndigaale, waaye nag taxaw leen, taxaw leen, ndax taxaw dong moom moo fi des. Taxaw leen ba nga xamante ne lii suma mbokk yi di ñëw waxtaanee ko tey, Ayib di ko def, doyen Habib di ko wax, bu ñu jógee ci loolu yépp nag, ah, ñu ñaan Yàlla sunu ndab lii président Macky Sall bañ koo mën a xajamal. Waaye bu ko bëggee xajamal, nañ am fulla gu toll ni ne ko sa suuf si doo ko fi def, feneen nga koy def, waaye ala kulli aal danga ñuy bàyyi ñu continuer doxal li nga xamante ne moom la ñu mérito, parce que nag sénégalais dafa mérito am un avenir meilleur, parce que bu ñu dalee sonn dafa yàgg, bi ñu dalee dang-dangi dafa yàgg. Fi ne nii sutura kese moo fi nekk, waaye kenn ku nekk bu may wax jafe-jafe yi may wax, bu yëkkatee teg bosam, mën naa discours bu dàq sama bos. Ñépp a sonn, sutura doo nga fi nekk ak jom gu tax ba lu waay mer a mer mer mer, lu waay toro tumuranke tumuranke, dina fóot mbubbam ba mu set, sol ko dem, parce que bëggul ku ko reetaan. Waaye nag bu dul sutura, bu dul woon sutura kese, kon dëkk bi kenn du xej ak sa morom. Kon nag li ci des bare na, barewul, ndax bare na ndax ay fan la, ay weer la, waaye barewul ndax suñu taxawaay mën na tax ba weer yooyu doon benn bis kese, bis boo xamante ne ñun ñooy taxaw suñu taxaw fulla ak suñu taxaw fayda ba nga xamante ne lii ñuy dund nii ñu mun ko dakkal. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen gërëm, di leen sant.
Jërëjëf Maïmouna.